Ay ca mbokk yi, yeewu leen na jàmm. Xibaar yi nag ñu fas yéene ko doore kii di Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne nag daal di yëkkati ay kàddu, wax lu ko saf jëmale ko ca ñi nga xamante ni si ñooy tirailleurs de Thiaroye 44. Nee na ñooñee ay traître lañu. Nee na tirailleurs yooyee dañoo jàmmaarloo woon ak ñi nga xamante ni si ay seeni moroomu sénégalais lañu, daal di leen di rey ci ndigalu tubaab ba. Loolee tax tubaab bi def leen ay héros, waaye duñu fii nii ci Sénégal ay héros. Loolee nag la Cheikh Omar Diagne wax, mu yëngal toile bi loolu. Ku ne naan am Cheikh Omar Diagne, indi Cheikh Omar Diagne, la mu wax ak la mu def. Après Ibrahima Diagne nag, kii di El Hadj Malick Niang moom it porté plainte kii di général Moussa Fall. Malick Niang moomee nag di ancien gendarme auxiliaire. La muy toppee général Moussa Fall mooy multiple abus, arrestation arbitraire ak li nga xamante ni si moo di falsification de documents officiels. Moom moomee Niang nag daal di dëggal boppam, nee na que justice soit faite. Muy jàpp ni yoon dina ko delloo li nga xamante ni si mooy liggéeyam bi ñu nangu woon ci moom, ak reconnaître que ni def nañu ay erreur ci document wam, ci dossier wam. Bu ñu jógee ci loolu, lii Medina la xewee nag. Ku ñu naan O Niass, di vendeur de carte de crédit, yor foofu noonu kiosque en face commissariat bu Médina, moo doon jotee ak benn policier bu ñu naan SD. Ndaw si nag la ñu koy toppee mooy coup et blessure volontaire, violence et voie de fait. La ñu jot a dal ci ndaw si daal, yàgg na foofu ci commissariat bi la doon defee li nga xamante ni si mooy ay besoin, maanaam bu soxlaa jàpp wala dem toilette. Naka noonu sax nee nañ am na doom ak benn ci policier yi. Léegi nag ndaw si moom moo dem ba ni dootu leen lebal ndax li ñu ko yoreel dafa bari ci ay carte de crédit. Loole nag daal di metti gaa yi. Naka noonee kii di policier bi nag ni vendeur bi dafa dugg ci salle bi. Loolee la policier bi wax, nee na vendeur bi dafa dugg ci salle bi nga xam ne si ni dañ ko réserver ngir góor ñi rek, mu ne ko na fi jógee. Ndaw si daal di mer, saago ko, dox ko bouteille ba gaañ ko. Vendeuse bi nag nee na yëf yi demeewul noonu. Na mu demee mooy policier bi moo ko traité de femme frivole, maanaam taxawaalukat. Nee na daf ko fekk muy jàpp, mu xëcc ko, moom vendeuse bi mu bëmax policier bi. Policier bi daal di daanu, ci la jaaree gaañu, ndax policier bi dafa màndi woon na. Jamono ji nag ndaw si instant yi mu ngi en sursis. Bu ñu jógee ci coow loole ba tey, lii fële ca Njaga Ñaaw la xewee. Tuuteetee musiba am ca dëkk boobee. Fële ca Njaga Ñaaw la yëf yi daal di xewee, musiba am fa. Ki ñu naan Miñaan Ngom, toll ci 28 ans, moo naroon a rey ndijaayam bu ñu naan Gékki Senn, toll ci 50 ans. Ab kub-kub daal la ko bëggoon a reyee. Ndijaay ji daal ab xaram moo réer, mu dugg ci àll bi di ko wër, daal di tase nag ak jarbaat bi mu nekk ci sareetam. Mu ni ko: "Ndax gisoo sama xar mi le?" Jarbaat ba daal di tëb ne daf koo jiñ sàcc nag, génnee kub-kub bi bëgg koo rey. Ay intervenant sax ñoo sauvé kii di oncle bi. Xale bi nag yoon teg na ko loxo pour tentative de meurtre, injure publique ak li nga xamante ni si mooy détention illégale d'armes blanches. Bu ñu jugee ci coow yooyu ba tey, Assemblée nationale la ñuy dem. Kii di El Malick Ndiaye, di président de l'Assemblée nationale, firndeel ni kii di député Mbaye Ndione démissionné na ci poste de directeur de banque bu ñu ko faloon. Na bu ñu falalee tuuti, Mbaye Ndione nag bi ñu koy fal député, directeur de banque la woon en même temps. Kii di Guy Marius Sagna nag taxaw ni cumul de fonction, deux postes yu amul rapport, article 113 du règlement intérieur daf koy tere. Naka noonee nag kii di Mbaye Ndione, bokk ci parti Jàmm ak Njariñ, di maire de Ngoundiane aussi, daal dina démissionné ca banque ba ngir mën a concentré wu ci rôle député ma. Ba tey ci langu politique gi la ñuy des. Kii di Serigne Mboup, maire de la ville de Kaolack, fële ca L'Observateur la ko doon waxee, nee na idée bu baax la ñu interdire li nga xamante ni si mooy friperie, fëgg jaay ci réew mi, ndax réew muy yootu souveraineté économique di nga def lu ni mel. Mais nag nee na mënoo tëb tëb rek daal di koy def, il faut nga defar industrie textile bu am doole bu mën a defar fii ci réew mi ay yére yu nga xamante ni si dina gën a yomb fëgg jaay bi le. Nee na loolee sax bu ñu ko amee ba pare, mën nañu tere fëgg jaay bi ci réew mi te du doon problème, ndax kat sax fëgg jaay amul hygiène. Loolee la kii di ndey di réew bokk moomeel fële ca Kaolack daal di wax ca L'Obs. Bu ñu jógee ci loolu, coowal Barthélémy Toye Dias gile ba tey, ndaw yi Taxawu Sénégal bëgg a def li nga xamante ni si mooy ak doxu ñaxtu. Nee na nag dañuy déposer ab lettre d'information de marche ca kanamu autorité préfectorale ya. Ñu fas yéene nag, nee nañ, génn en masse xeexal ki nga xamante ni si moo di seen leader Barthélémy Dias. Nee nañ mbir mi daal loxol Ousmane Sonko setu ci, moo tax ñu fas yéene 31 décembre bi amal marche boobee. 31 décembre sax, bu ñu fàttalee, mooy nekk date bi nga xamante ni si recours bi nga xamante ni si avocat Barthélémy Toye Dias yi dugaloon nañ ko, dinañ xam fu muy mujjee. Bu ñu jógee ci loolu, kii di Cheikh Bara Ndiaye, député Pastef, ci ab publication bu mu doon amal sur sa page Facebook di ñaawlu li nga xamante ni si kii di Omar Diagne wax na ko ca tirailleur Thiaroye 44 yooyee. Nee na confusion mënul weesu Son Excellence sargal tirailleur yooyee, tatagal leen, nga génn di leen xalapa. Nee na ñooñee ay jàmbaar lañu woon. Nee na it war nañu def li nga xamante ne si mooy jàngat bu am rigueur ci partie histoire boobee. Ziguinchor la xewee, ca commune bu ñu naan Niaguis. Benn père de famille bu am 40 ans la ñu fekk mu dee ci ab teen. La ko dugal ci teen bi nag, jamono ji kenn xamagu ko, waaye daal nee nañ am na ñaari bant te xel mi it dese woon na mat. Naka noonee nag sapeur daal dinañ koy yóbbu. Fële ca Ngor nag, ab gérant appartement meublé la yoon teg loxo, mu doon gérer nag lu toll ci cinq appartement ca koñ boobee. Nekke moom ay caméra la daan placé ci chambre yi, di visionner à distance ci téléphone am lépp li xew ci foofee. Ba tey L'Observateur di ñu xamal ni que 50 couple wala lu ko ëpp ñu ngi leen di ràññee ci biir vidéo yi. Moom nag yoon jamono ji teg na ko loxo ba defeere nañu ko. Bu ñu jógee ci loolu, kii di président Macky Sall ñu désigné ko comme invité d'honneur par l'Association sénégalaise pour la survie et l'assistance aux malades mentaux. Président Macky Sall dina teewee cérémonie bi fële ca Kaolack lay xewee 25 janvier 2025. Événement boobee nag, ab centaine ci ay anciens malades mentaux dinañu ko teewee, ñoo xamante ne si ay malades mentaux yu ñu recueillir woon la ci mbedd mi wala ñu jëlee woon leen ci seeni ay famille yu nga xam ne dañoo néew doole. Ñooñee fas yéene nañ faa teew ngir dëggal firndeel ni que malades mentaux yi mën nañu leen a faj ba ñu wér. DPG de Ousmane Sonko, kii di El Hadji Malick organisé woon nag ab réunion ak administration bi ngir préparer déclaration boobee. Ci biir réunion boobee sax nag mu teg baaraam ci avancement préparatif yi, joxe nag ay ndigal ngir ñu organiser organisation bu mucc ayib ci wàllum logistique ak ci wàllum médiatique. Ci même jour bi sax testé nañu lu nga xamante ni si mooy système de vote électrique bu bees bi ñu defar ngir moderniser li nga xamante ni si mooy procédure législative ya ca assemblée ba. Kii di Cheikh Thioro, député de la mouvance présidentielle, di ñaax autorité yi ngir ñu gën a réparer injustice bi nga xamante ni si kii di Oustaz Alioune Ndao subiroon na ko ci régime Macky Sall. Nee na ni ñu jàppalee famille ñi nga xamante ni si dañoo ñàkk seen doom ci manifestation yi, noonee la ñu waroon a jàppalee famille kii di Imam Alioune Ndao, ndax mérito na ko, injustice la subir comme ñooñee faatu ci manifestation yi. Bu ñu jógee ci loolu, 2 mois la ñi nga xamante ni si ñooy employé poste yi toog jotuñu seen salaire, ñu nekk ci précarité bu méttee métti. Loolee sax ndax tax ñu amal ab rassemblement ca buntu Direction générale de la Poste, amal fa seen ñaxtu ne léegi la ñu bëgg daal mooy ñu wax leen lu leer, jox leen seen salaire ci num gën a gaawee, ndax yitte woon nañu ko. Méttitlu nañ tamit nag li nga xamante ni si mooy liggéey bi ñu yokk ba mu gën a méttee métti. Fële ca Fass la xewee, benn waay nag la ñu fa rey, jamate ko set jam-jam ba mu génn àdduna. Ñoom nag ay dëkkandoo lañu toogoon di werante si lu ñàkk fayda ba nag ñu fàtte coow la nag, ka mu doon weranteel daal di koy doxee ginnaaw, jamate ko ay paaka ba mu dugg dans le coma depuis presque une semaine. Niki tey nag la waa ji daal di génn àdduna, wàcc famille ak jabar ji nga xamante ne si dafa tolloon diggante ëmb taawama. 36 ans la ki faatu am, ka ca des nag mu nga ca loxal yoon. Bu ñu jógee ci loolu, Assemblée nationale la ñuy dellu si. Thierno Alassane Sall di amal ab critique ci projet de loi de rectificative de finance. Nee na loolee dañu ko yéex a def te duppoowul ak li nga xamante ne si mooy changement politique yi nga xam ne si moom la ñu digoon. Ñaawlu na it li nga xamante ne si mooy baisse de recette bi ñu nemmeeku ak yokkute dépense su réew mi, te dépense yooyee du investissement. Nee na investissement taxu koo jug ngir yokk productivité réew mi, mais lépp ay subvention la, maanaam investissement bu nga xamante ne si nii jurul dara. Thierno Alassane Sall nee na it inefficacité administration moo tax ñuy continuer di financer ay agences yu nga xamante ne si ils sont inutiles. Nee na recours des emprunts bi ñuy def ngir mën a fatt trou xaalis yooyee jégg na dayoo torop. Muy ñaax nag ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci nguur gi ngir ñu gën a rationaliser seeni dépenses te ñu am plus de transparence dans la gestion des recettes nga xamante ni si ëpp na sax li nga xam ne mooy priorité fii ci réew mi, lu si mel ni éducation ak payum salaire. Dakar la ñuy tëjee mbir yi. Wàllum sécurité, 24 personnes la ñu jàpp ñu yor li nga xamante ni si mooy ay armes blanches. Ngir assurer sécurité citoyens yi ak seeni biens, gendarmerie de Dakar ci njiitalug colonel Malick Faye amal ay ronde ci zone crimogène yi nga xamante ni si ñoo nekk biir Dakar. Si loolee nag jàpp nañ ci 24 personnes ñu def ay infractions majeures. Naka noonee nangu nañ si ñoom ay paaka, ay coupe-coupe, ay marteau ak xeet yu demee noonu. Si tali bi it amal nañu fa ab liggéey bu mucc ayib si wàllum infraction. Colonel bi nag di xamale ni que dañuy continuer bi li liggéey ci territoire Dakar bi ngir ñu gën a mën a aar askan wi ak seen alal la. Mbokk yi, li lañ leen indiloon si ay xibaar ni ki tey, ñu dee leen ñaanal kenn dalug jàmm.